Man la Oumy Fall, magu Serigne Fallou Fall. Problème Fallou bi ni mu demee laa leen bëgg. Ñun dañoo nekkoon ci biir kër gi di dund sama papa ak sama yaay ak samay mag, ñi nekk en famille di dund sunu dund bu neex, tranquille, amuñu woon benn problème, kenn mësuñoo dégg ci dara. Sama yaay gaañu 2018, 2008 safla 2008 sama yaay gaañu. Sama yaay bi mu gaañoo 2008, après un an sama papa takk jabar. Sama papa bi mu takkee jabar, muy sama tante mi, mu ñëw ci kër gi sëy si, fekk ñu fa ñun ñii di doomu wujjam ci ni ma ko mën a waxee. Bi mu ñëwee sëy ci kër gi, commencement bi nekkoon nañ ci jàmm comme ni seet di mel rek. Commencement bi dañoo may jàmm, may ñu salaam, ñu nekk di dund. Mais daal bi ñu demee ba ci kanam, même pas un an, problème yi commencé di démarrer. Su sama papa wàccee, mu ne ko xale yi ñoo ma def lii, xale yi ñoo ma def laa. Moom daal chaque jour ak ki muy waxal, bu tayee mu jël ma man Oumy, bu subaa Fall, gannaaw suba Bayzal, Jeyna, ñun ñëpp daal bàyyiwul kenn. Ñu demee noonu, nekk noonu ci kër gi. Saa yu waxee sama papa, sama papa bu ñëwee yëg ci kaw wax ñu, saaga ñu, xas ñu, affaire yooyu ñu bàyyi. Noonu lañ nekkee ak moom, nekkee ak moom ba man mii di doomam mu génne ma kër gi 2019 la ma génne kër gi ci leen lu tëdd ci salle bi, tëdd ci salle bi di xaar ñu pare añ pour ma añ. Mu ñëw ne ma salle bi génn, da nga koy génn, parce que salle bi ak néeg bi ak waañ bi tante moo ko moom. Bi ma waxee loolu, wax bi metti ma lool, ma génn kër gi, bàyyi kaak kër gi, abal ko Bayza ak Fallou des fa. Dama génn 2019, 2019 laa génn kër gi, dem Yara ut liggéey jànk di fan di liggéey liggéey fanaan di wàcc par 15 jours. Bi ma nekkee di liggéey liggéey jànk di wàcc par 15, ñu toog benn jour Fall, ñoom Fallou woo ma téléphone ne ma tante moo ne Bayzal daa jël xeer dugal ko ci taatu doomam. Ba ñu jël Bayzal yóbbu ko ci chef de quartier. Ma ne ko yóbbu ci chef de quartier, mu ne ma ah. Bañ eggee kër chef de quartier, sam papa ak ñoom ñëpp ñu taxaw ak chef de quartier bi ak adjoint yi fa nekkoon ñëpp sëqatoo Bayzal naan wax ko yaaka dem. Bayzal ne leen defuma ko. Ma jóg ne leen Bayzal defu ko, ne Bayzal jógo ñu dem. Ñoom ñu ne ma man damaa réew, dañ may yàq. Bi mu waxee loolu, bi ñu waxee loolu Bay Fallou, loolu amaat na 2 at ba 3 at ñuy soog a sosal Fallou bii. Fallou ni ñu ko sosalee bii nag du leen lu dafa wàcc, dafa doon liggéey fii Satrek journalier, fanaane wàcc 7 heures, yéeg néegam di nelaw, tëdd di nelaw. Bi mu tëddee di nelaw, jégg ay yuuxu. Bi mu déggee ay yuuxu, mu sëpp ci biir kër gi. Bi mu sëppoo, moom gis ay meer ci biir kër gi ak tante muy yuuxu. Mu ne moom dafa jàppoon dañ ko annoncé, moom loolu la jàppoon. Mu delluwaat biir néegam tëdd. Bi mu delluwaatee biir néegam tëdd, meer yi ñëw ne ko tante ndax ne ko bàyyi Fallou, ndax dégg nga li la sa tante di waxal? Mu ne lan la wax? Mu ne nee na yow yaa jël socc dugal ko sa taatu doomam. Moom tamit bi ñu ko waxee loolu, moom tamit muy jóg préparé wu dem police. Bi mu demee police, dem fa def déclaration pour porter plainte. Bi muy def loolu, bala muy pare, tante ñëw. Bala moo pare ci li muy def, déclaré bi muy def, tante ñëw na ci police bi ne moom tamit dañoo violé doomam. Ñu ne ko ana sa certificat médical? Mu ne de, ñu ne ko dama nga def ji certificat médical. Moom moo demal boppam def certificat médical hôpital Dominique. Bi mu demee andi certificat médical, ñu convoqué waat Fallou. Bi ñu convoqué Fallou, Fallou moo ma nettali ci gémmiñam, mu ne ma moom daa toog, tante toog, doom ji toog, policier bi toog. Ñu ne xale bi kan moo jël socc dugal sa taat doom? Moom mu ne Fallou. Kan moo ko def? Mu ne Fallou. Kan moo ko def? Mu ne Fallou. Ñu ne Fallou tegal say téléphone fii ak sa saak jàll ci girib. Lii lañ ci am. Lii Fallou moo ma ko waxal ci gémmiñ. Lii lañ ci ñu tëj Fallou vendredi la loolu. Ñu tëj Fallou ci giri police Yëmbal. Bi ñu ko tëjee police Yëmbal, mu def fa vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu ne dañ koy yóbbu tribunal Géejawaay. Ñu jàllale ko, yóbbu ko Géejawaay. Bi ñu ko jàllalee yóbbu ko Géejawaay, procureur bi déglu ko. Bi ko procureur bi déglu ko ba ne ko ana sa avocat? Mu ne ko amaguma avocat. Mu ne ko comme amagoo avocat moom, mënuma laa bàyyi nga dem sa kër parce que xaw ma noo mel. Ci la ko bindalee mandat dépôt. Ci la ko bindalee mandat dépôt. Bi mu ko bindalee mandat dépôt, ñu jël Fallou yóbbu ko police Géejawaay, mu fanaanaat fa. Kon mardi la, lundi la fa dem, ñu déglu ko, ñu yóbbuwaat ko police Géejawaay, mu fanaan fa. Bi mu fa fanaanee, mu ñëwaat tribunal. Après ci lañ ko jàllale ci ngoon, yóbbu ko Rëbës. Déedéet, mën nañu wax sax manque de moyen la, mais tamit lu la bett mën la. Te ñun xam nga ñun xamuñu ci wàllu justice dara, wàllu yoon xamuñu ci dara. Bi affaire bi amee, dañoo woo sama mag bi, contacté ko, wax ko ne ko ñun dañuy jël avocat. Moom mu ne bu leen jël avocat ndax affaire bi foofu lay yem. Sama mag bu góor moom mu ne affaire bi police Yëmbal lay yem, du dem fenn, foofu lay yem, Fallou kenn du ko jàllale. Sama jëkkëru mag bi nga xam ne moom mooy sëy yara, jëkkër ji mu ne ma affaire viol dafa sensible, ut leen avocat mu taxawal Fallou ci police Yëmbal bala ñu koy jàllale, wax bu ñu ko jàllalee ci devant procureur bi mu mën a am ku ko waxal ko layal. Lii la ñuy wax. Ñun tamit jàpp nañ ne sama mag bi li mu wax, comme moom mi ngi déggantee ñaari parti yëpp, jàpp nañ ne moom li mu wax loolu mooy ba jàllale bi am. Jour bi ñu ko jàllalee, maire yi sama xaritu yaay ci lañ ñëw dajaloo waxtaan seen biir, dajale xaalis bi. Sama xaritu yaay ñoom ñoo ko utal avocat, muy maître Ndiogou Ndiaye, moom lañ ko utal. Sama tante moom musul sekk ak ñun loo xam ne lu neex la wala jàmm lañ ko mën a waxe. Moom ba mu sëy sëy ci kër gi ba léegi, taxawaayam yëpp mooy ñun ñëpp ñu génn kër, ndax mës na histoire sama mag bu jigéen nee na ko fekk génnewul lees kër gi du ma am jàmm. Sama mag bu jigéen mës na histoire moom ne ko fekk génnewu ma leen kër man du ma am jàmm. Lii la ñu wax. Wallahi azim, aw ma dara lu ma ciy yokk. Lii la ko wax. Te li mu wax noonu, tànk yooyu moo nekk di am, parce que ñun ñëpp génne nañ kër. Fallou moo fa desoon ak Baye Zal. Te Fallou ak Baye Zal li leen fa dese woon mooy comme góor rek li ñuy wax, sama kër gi sama kër papa la. Jàppoon nañ ne ñoom lii du leen mës a génne kër. Jàppoon nañ seen tànk ay waxam du leen mës a génne kër, moo taxoon ñoom ñu toog fa. Sama papa taxawaayam moom tanta jabaram la àndal. Taxawaay moom La àndal. Bañ demee tribunal sax loolu la wax. Bi avocat Fallou yi di wax, dañ ne ko carrément, ñu ne ko sa jabar li mu wax loo ci xam? Mu ne moom jabaram lu mu wax moom loolu la wax. Lii la wax ci kanamu kii bi ñëpp di dégg, ndax keroog ñun ñëpp fa lañ nekkoon. Déedéet, sama papa moom musul mel nii. Sama papa musul siggi sax di xool doomu aadama, asamtuma laa di wax léegi di saaga wala di andil waa koñ bi ay pëlis ak lu kenn xamul. Musuñu kaa xamee loolu. Sama papa musuñu kaa xamee. Sama papa bañ na ko ba nit ñi dañoo yaakaaroon Mbàkke Mbàkke la, parce que moom Mbàkke lay wuyoo, ñëpp Mbàkke lañ jàpp ne noonu la tudd. Wallahi azim, sosalu ma ko, du dara. Li ma see li ma wan rek laa lay wax. Bañ nekkee ak moom jàmm ju ma sëkk, mu yor ñu comme papa ni muy yoree ay doomam, noonu lañ yore woon, di ñu jëndal ay yére ñuy sol, di ñu jox ñuy lekk, muy feebaree mu faj ñu, dëkkal ñu, dëkkoo ñu, defal ñu lépp. École yu baax yi ci lañ jàngee, lépp lañ defal. Mais moom bi mu ñëwee ci biir kër gi ba xam naa ba samp ba toog ci la moom ne xaaral su li may changé ci paa bi laa koy njëkk a changé, ndax moom moo njëkk a changé. Sama papa moom moo njëkk a woon beneen ko, sama papa njëkk a changé. Non, non, sama papa musul mel nii, sama papa musul mel nii, musul mel nii. Naka lañ dëkkee? Ñun dañ ñoo isolé. Ñun benn néeg lañ am ci kër gi. Benn néeg boobu noonu, kër gi ñaari néeg moo nekk ci suuf ak salle ak douche ak waañ. Benn néeg moo nekk ci kaw. Sama tante moo dëkk ci néeg bi ak salle ak ay njabootam. Sama jabaru mag bi moom moo dëkk ci beneen néeg, ñun ñu nekk ci kaw. Suñu doom tante yi ñoom ñeent lañ, ñett yu góor ak benn bu jigéen. Ñun six lañ, ñett yu góor, ñett yu jigéen. Ni ñu dëkkee ci biir kër gi mooy kenn ku ci nekk, ñun jàppuñu ay locataire la ñu jàppee ci biir kër, parce que ñun benn place lañ am ci kër. Benn place bi mooy néeg bi ñu nekk ak escalier yi ñu jaar romb. Lépp lu ñu soxla ci dëkkandoo yi la ñuy def, ba ci lekk bi ñuy lekk ci dëkkandoo yi la ñuy def. Du ñu lekkee ci biir kër. Te dépense bi ñuy togg, sama mag moo koy jox, ndey ak baay moo koy jox. Lu tax loolu? Sëriñ la, gàllaaj la, da leen a mystique, mystique, mystique. Femme bi dafa mystique. Femme bi nit ñi yàgg nañ koo romb ci selebe yoon bi muy sangu. Wallahi azim, sosalu ma ko. Yàgg nañ kaa romb ci selebe yoon bi muy sangu. Sëriñ la. Te ñun moom bañ na ko ba bi mu nekkee ci biir kër gi, commencement bi moom bu mësaan a togg, moom li muy togg moom du ci lekk, te du ko yàqal sama papa, du ko yàqal sama taat, du ko yàqal Fall a ardo. Moom dañuy toggal benn genre comme mel ne ñu jéppi ay doomu aadama, togg teg, ñun sax duñ ko lekk. Au commencement bi muy soog a ñëw 2010, noonu la daan def. Léegi sama papa su wàccee da koy dem mu jëndal ko ginaar, jox sama papa mu reer ci, jëndal ginaar sama mag bi moom mu reer ci. Boobu demagul woon Espagne. Léegi su ko defee ñoom dañuy jàpp ne ñun loolu lañ lekk, te alors que ne moom ay fonde 100 francs la ñuy jëndal, jël suukar wis ci pour ñu lekk ko. Ñun ñu bàyyi ko foofu, dem ci dëkkandoo yi ñu lekkee foofu, parce que dëkkandoo yi ñun mosuñu ñoo seetaan ci lépp nag, mosuñu ñoo seetaan. Lépp luñ soxla buñ ñëwee dañu koy defal. Koñ bi yëpp, kër gu ñu dugg, buñ soxlaa lekk dañuy lekk, suñ soxlaa ndox dañuy root ndox, lépp luñ soxla dañ koy def foofu. Baaxaayu Fall, baaxaayu Fall moo ko wan, parce que ñi ngi fi gis ñëpp tu ay jeunes la. Leen na ne xale yi ñoom am nañ ay soxla yu ñu war a dox yi, wala mënoon nañoo nelaw ba yenn heures yi parce que dañoo sonn, ñii dañoo fanaanee liggéey, kenn ku ci nekk yaa ngi woon ak sa activité. Mais tey ñoom ñëpp a bàyyi seen lépp ñëw ndax Fall. Waxuma teewaay Fall, mais ñii ñoom ñoo jël seen alal. Lii du tey, yàgg na de. Groupe lañ tijjil Fall, ñoom ñoo ciy def seen xaalis. Maa ngi fàttali ko koor gi passé, dañoo jël seen xaalis dajale lu ëpp 300 et quelques mille ne pour rek pour kooru Fallou, pour Fallou, maanaam lépp lu muy soxla ci koor gi pour ñu defal ko ko. Ñoom xale yi ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo jël seen avocat, ñoo mot avocat bi ñuy maire yi jël, ñoom ñoo ko dollilaat xaalis. Barki démb rek ñoo ko dollilaat waat xaalis pour rien que pour mu mën a taxaw ci gën a dossier bi taxaw ba Fallou mën a génn. Ñoom xale yi ñoom ñoo def loolu. Kon xam nga ne ñii Fallou amul seen fay. Te yaakaar naa ne bu amoon melokaan beneen boo xam ne Fallou moom la mel, kon lii du ko am. Su nekkoon ne day saaga wala mu mel nenn ni wala mu ñàkk kersa, xëy na lii du ko am, du ko am. Tribunal bi ñu fa demee, Fallou wax na, sama papa wax, tante wax, ba ci xale bi moom wax na, xale moom wax na. Bi ñu dégloo procureur, déglu juge, ndax tante daf faa nekk naan Fallou ba xale bi amee 3 at la commencé di baaraam doomam. Moom tante neen teg na ci doomam, teg na doomam ci pot. Ba mu ko tegee ci pot mu koy laab di gis deret. Juge bi ne ko bul exagérer, parce que xale bi ñuy waxal nii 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 taxaw sa côté mi ngi ak ndawam, kon deret amu fi, waxal leneen. Avocat yi laaj nañ ko deret bi fan la génnee, moom mu ne deret bi xamul fu mu génnee. Ñu ne ko deret bi xamoo ci kanamam la génnee wala ci ginnaawam, mu ne moom xamu ko. Ñu wax papa ji ne ko ndax yow ndax gis nga deret? Papa ji ñu laaj ko ndax yow gis nga deret, mu ne moom gisul deret. Papa ji neen gisul deret. Procureur bi bi mu liiree lii bi nu mu tuddee certificat médical, lésion lañ fa bindal xale bi, ñu ne am na lésion, loolu lañ ñu wax, loolu lañ fa dégg. Fallou bi ñu ko laajee moom neen na carrément kii yàgg na maa sosal, du lii kese, xëy na bii moo nekk bi nga xam ne moo jàll, parce que lu nekk tuumaal na ma, wax na sam papa damay tux yàmba, wax na sam papa fii lu nekk, damay andi fii ay saafara di ko fi suy, di ànd ak sama xarit yi di yéeg ci kaw di ko métital, lu nekk waxal na ko fi, lu nekk waxal na ko fi Fallou, pour rek Fallou mën a génn kër gi, moom mu des fa ak njabootam. Wax na ko, jëf na ko, ñaar yëpp la boole, wax na ko ñu dégg, jëf na ko tamit ñu gis, parce que tey jii ñun ñëpp génn nañ kër, kenn nekkatu fa. Ñaata man 2019 laa fa génn. Baye Sall bi jour bi affaire Fallou bi amee, jour boobu lañ ko la génn kër gi dem ci dëkkandoo yi, waa kër Mbenguer yi ñoom ñoo ko foofu la nekk boobu ba léegi. Ba affaire bi amee ba tey Baye Sall mi ngi foofu, muy feebar ñooñu ñooy faj, bu xiifee ñooñu ñoo koy jox mu lekk, ñoo koy jox mu naan, ba ci yére yi muy sol ak lépp, di ko nemmeeku bu baax, def ko comme seen doom. Tante objectif am lépp mooy ñu génn kër gi ba ko ak moom. Lii la bëgg, moom kese ak ay doomam ñu toog ci kër gi gérer. Lii la wax te li la ñuy waxal ci wax ñu dégg, moom la jëf tamit ñu gis, parce que nii ñuy waxee yow ñun gëj nañ ci kër ga, ñaata at a ngi nii demuñ ci kër ga. Sama papa lijjanti wuñ te ñoo bokk benn koñ. Su gis nga secteur bi nu mel, man kër gi sama papa kër gi jàkkal sama papa fa laa ne, man ak sama ñetti doom fa lañ ne. Sama mag bi ma bokkal ndey ak baay moom li papaam wax loolu la wax, moom fi ñu téye papaam fu ko raw lañ ko téye, parce que moom moo leen di defal lépp, moo leen koy defal, mooy fay jàng école bi, mooy joxe dépense, ba ci doom bi tante mujjee am sax moom moo ko ngénte, moo jënd xar bi, moo def yépp, moo ko ngénte. Déedéet, moom faale wuñu, lijjanti wuñu sax, xamul sax ci lan lañ nekk, waxuñu téléphone, déggante wuñu, xamul ci lan lañ nekk, xamul ci lan lañ nekk, xamu ko. Lu waral loolu mooy mystique bi, tante moo ko mystique ba mu jàpp.
Li mu def sam papa ba sam papa mi jàkkaarloo ñun chaque jour, di xëy di ñu gis, nanguwul wax ak ñun, nanguwul sax c'est que ñun nuyoo wala jàmm sant, lu ko raw la def ko. Déedéet, déedéet, sam papa xamaluñu dara, dara xamul ko, nanguwul xam ci ñun dara, nanguwu ko xam. Wallahi azim, loolu njabar moo ko gë moo ko mën, parce que deret dafa fort. Loolu njabar rek moo ko mën, parce que buñ bonoon sax sam papa war nañu mën a téye. Asamtuma laa moom as doomam yi mu jur yëpp, gisuma kenn ku ci def lu bon, gisuma ko, amul, amul, amul. Li mu dund bi li muy metti metti yëpp, ñuy dund lu tar taxul kenn def lu bon. Ñun ñëpp a ngi toog ànd ak suñu ngor. Kon njabar rek moo mën lii, du leneen. Bu njabar amul woon kon lii du am. Parce que sam papa musul mel ak nii, wax naa la ko sànq, sam papa musul mel ak nii. Ni papa di mel ak doom, noonu la, loolu la ñu mës a wan, noonu la ñu mës a mel ak moom. Lépp luñ bëgg defal nañ ñu ko. Kon tey bu changé mel nii, mais loolu rek lañ mën a wax, njabar lañ mën a wax, mënuñu wax leneen. Te femme bi ñun am nañ ay preuve ne moom day njabar, am nañ ay preuve ne day njabar, am nañ ko. Ñun justice lañ soxla ci Fallou Fall. Fallou lañ soxla ñu wax ñu, ñu tegal ñu baaraam fii ne lii moo tax ñu tëj ko 15 ans de prison. Parce que man fu man ñoom buñ taxawee ne carrément viol amul, xale bi mi ngi ak ndawam, mi ngi taxaw nii, ñun ñëpp a ngi dégg loolu, ñëpp a ko dégg, parce que ñun ñëpp demoon nañ tribunal, kenn manqué wul woon ci koñ bi. Justice lañ soxla ñu wax ñu carrément 15 ans de prison yi lii la, ñun ñu xam. Wallahi lii de la demee. Le 3 décembre, le 3 décembre bi 2024 bi dañ ko def mandat dépôt 5 ans, ñu tëj ko 5 ans. Le 3 décembre bi 2024 ci la Fallou taxaw. Bi mu taxawee ba pare, ñu ne ñu verdict bi le 7 janvier lañ ñu koy jox 2025. Le 7 janvier bi ñu demee, man sax jotuma ak ñu wax ma affaire bi, jotuma ak ñu ne ma carrément jarul ngay egsi. Duudu moo ma woo, benn xaritam, ne ma: "Oumy, egsi goo?" Ma ne ko: "Maa ngi nii de ut oto, mënu maa fexe ba am oto, oto bu ñëw fii day fees." Mu ne ma: "Demal kër ga nga toog, ñi ngi ñëw." Ma ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ma: "Demal kër ga rek nga toog, ñi ngi ñëw." Ma ñëw ci kër gi, ba ma ñëwee ci kër gi ma woo Mbay: "Mbay, lan moo xew?" Mbay ne ma: "Oumy, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi nii ci yoon bi." Ma woo avocat bi, ma ne ko: "Maître Ndiaye, lan moo xew?" Mu ne ma: "Xaaral tuuti, maa ngi lay woowaat." Suñu dëkkandoo bi Ndey Xujja moom moo jógee tribunal ñëw di jooy. Bi mu ñëwee di jooy, ma ne ko: "Ndey Xuba, Ndey Xujja, mu wax ma rek lan moo xew. Man xam naa bu ñu ma waxee waxal, waxal lan moo xew. Man magum jëmm laa, wa ma waxee man dinaa xam lan la, dinaa ko mën a dégg ko." Mu ne ma: "Fallou 15 ans la ñu wax, 15 ans la kii bi wax." Ma ne ko: "15 ans, 5 ans yi mu tëddoon da ciy teg 10 ans, muy 15 ans." Lii laa ci am. Kàddu yi may jeexalee daal mooy dañoo bëgg kuñ jàppale, te jàppal bi Ousmane Sonko lañ koy njëkkee ak Diomaye, le président Diomaye. Nañ ñu jàppale ci justice bi. Fallou Fall mii ñu àtte ko ci yoon, àtte ko, ñu wax ñu lan lañ ko tëjee 15 ans, ñu wax ñu ko ñun ñu xam, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom. Ñun lii lañ soxla, justice lañ soxla ci Fallou Fall, te bëgg nañ mu egg fépp ci àddina bi, ñëpp xam lan moo xew. Bëgg nañ ku ñu mën a jàppale nga ñëw nga jàppale. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñuy woo ñu ñëw jàppale ñu.